Suuratu Nisa. Aaday Alquran tudde saar turu kalima boo xam ni waradat fiiha, turu benn lafz boo xam ni dikk na ca saar wa, doonte benn yoon la. Ñaare loolu mooy waral ñu tudde saar wi nangam ni ci suuratul Baqara. Loolu nag laajul ni kon saar wu am boobu baat ñu war ko ko tudde, déedéet. Kooku moom istilaax la boo xam ne lu Yàlla dogal ci ñu jëkk ñu doon ko xa saaru nangam wa, maanaam saar wa ñuy wax baat sàngam rek mu faf nekk turam. Waaye bu fekkoon ni ci munaasaba ak mawdooci gëstuy aw saar ca la ñu xoole tur wa, kon duñu xam suuratul Nisaa ak suuratul Laxzaab ban moo ci gën a yelloo tur wi, duñu ko xam. Kon bu fekkee ne du Laxzaab moo gën a yelloo ñu tudde ko suuratul Nisaa, kon bii du ko ko gën a yelloo, ndax bii li muy wax ci jigéen, ci li ma ci teewlu, ahkaam am la ci àddina, ci jigéen ñëpp. Waaw, suuratul Laxzaab nag ci li ma ci teewlu, ahkaamu nisaa am xaas la bi ahli bayti rasulillahi, maanaam nisaa nabii sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbalee ca ba mu ne annabiyu awlaa bilmuminina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum, ak ba mu yegg ci yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaa, ba yegg naan yaa yanu inna ahlalnaa lak azwaajaka allati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka, banaan tey la in lam yantahi almunafiqun walladina fi qulubihim marad walmurjifuuna fi lmadina lanugriyannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiha illa qalilan, ci catal saar wi. Kon mboolem daal umuman saaru Laxzaab moom li mu fa wax ci àttee jigéen xaas la bi ahli nabii sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci xisa ya. Waaye suuratu Nisaa moom jigéen am, jigéeni jullit yëpp ci la waxam jëm, beralu ko kër yonent, la ca aju ci ndonoog ci miraas ak la ci aju ci sëy, muxsanaat ngeen takk leen, ina yi nga xam ni muuminaat lañu, hakaza. Kon bon danañu gis ni daal yaari saar yi am nañu munaasaba torop, li kawnihima madaniyatayni, ñoom ñett saaru Madina la. Loolu nag mën na indi ci saar niroo ay mawduu. Saar yi nga xam ne saari Makka la, ñaari seeni wax danay niroo fa ñu jëme nit ñi ak fa ñu wax jëme saari Madinaat lu ci bare noonu. Yi yaari saar daal moom, xanaa suuratu Talaaq bay madani ni ki ñoom it, xam nga ni moom itam àttey jigéen a nga ca ci wàllu sëyeg faseeg iddaak. Bismillahi arrahmani irrahim. Yaa ayuha nnaas, yéen waa Màkka, ittaqu rabbakum, ragal leen seen boroom, ragal leen mbugalu Yàlla. Kooku nan la ragal gi feeñe? Bi an tutiicuuhu, mooy topp leen ndigalal Yàlla ak yonent. Loolu mooy feeñal seen ragal Yàlla. Alladi, ki nga xam ne xalaqakum min nafsin waxida, moo leen bind jële leen ci benn bakkan, moo di Aadam. Ci la ñu jële Xawaa, mu ñaareel ko ci ak nit, doon nit ci kaw suuf, ba ñépp sosoo ci ñoom. Kon ñépp ci Aadama lañ jóge ci wàllu bind gi. Wa xalaqa minha zawjaha, mu bind jabaru nit ka ci moom Aadam, faaru càmmooñam la rocc fekk muy nelaw yëgu ko. Nee nañu bind ca Xawaa mu nekk jëmm, ba mu Aadama yewu gis ko mu nekk fi wetam. Su ko defee nag cosaanu bindu Xawaa jóge ci Aadam, du tax ñu jox ko àtteb njureelu Aadama comme doom ya, ba ñu naan Aadama kon doomam la denc, te itam doomi Aadama ya kon Xawaa seen uxt la, doonul seen yaay, déedéet. Min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma. Su ko defee Yàlla tasaare ci ñoom rijaalan, ay doom ci Aadama ak Xawaa, doom yu góor, kasiiran yu bare, wa nisaan kasiratan, ak jigéen yu bare. Fa huwa min baabi liktifaa ala xaddi Sarabila taqikumul xarra ay wal bard. Dégg nga, góor ñu bare ak jigéen ñu bare ba ñu fees àddina. Wattaqullah, na ngeen wattandiku Yàlla ay tereem, alladi Yàlla mi nga xam ne tasaaluuna bihi, moom ngeen di laajante. Soo bëggee xiiral sa sàkku te bañ ku la delloo, nga ni ko sa'altuka billah, jéeb naa la Yàlla, laaj naa la ci Yàlla. Mu ne waay waay, Yàlla moomee ngeen di laajante, wattandiku leen ko. Ku leen dégg ngeen di ko def xaaya, di ko giñe, day defe ni war ngeen koo tiit te ragal ko. Kon wattandiku leen Yàlla mi nga xam ne moom ngeen di giñe, waay seet leen loolu. Wal arxaama, wattandiku leen ak bokk, bu leen ko dog. Wattandiku leen Yàlla te wattandikoo dogu bokk. Kon foofu rek la gaayatu dogu bokk yem ci shanaa, ñaawaayam gu tar, ba tax mu sësale ko ci ittaqullaha alladi tasaaluna bihi wattaqul arxaama la taqta'uha. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, kaana nekk na raqiban di ko wattu aleykum ci yéen seeni jëf yépp, moo ko wattu, dara du ko ci raw te da leen koy fay. Kon wattandiku leen. Wa aatul yataama, jox leen nag njirim yi, doomi jullit yu ndaw yi seen baay dee te fekk doona guñu ay mag, na ngeen leen jox amwaalahum seen alal. Tàng bu ñu demee ba xam ne mën nañoo yoral seen bopp alal, mukallaf lañu, jox leen leen seen alal. Wala tatabaddalul xabiisa bi tayib, maanaam bu leen remplacer alal ju bon ji nga xam ne maanaam lu xaraam, bu leen ko remplacer lu dagan, mooy ngeen jël ko di ko ko wecce. Nee ñu xabiis dana doon lu xaraam, tayib doon lu teey, xabiis dana doon lu yees, tayib doon lu gën, lu gën di tànneef. Mu tere nag ñuy jël remplacer xabiis tayib di ko ko wecc. Axdul jayidi min maalil yatim wa jaali radiyi min maalikum makaana. Fekk xalalu xale bi nga tànn la ca gënoon a baax, dem ni da nga koy fay, nga tànn lu yées ca sa alal faye ko. Loolu lépp istibdaalul xabiis bi tayib la, loolu ñu tere ko. Wala taakulu, bu leen lekk amwaalahum seen alal, alali njirim yi, ilaa amwaalikum di ko booleeg seeni alal di sànq. Innahu ni ki moom lekk googu kat kaana xuuban kabiran, nekk na bakkaar foot bu màgg bu màgg fa Yàlla. Kon wattandiku leen lekk alali njirim, bokk na ci almubiqaat yi, moo firaaru min azaxf ak lu riba, loolu ci mubiqaat yi lañu. Xasful muxsan ca la. Wa in xiftum, su ngeen jàqee, allah tuqsitoo, seenu ñàkk a mën a maandu jubal, fil yataama, ci seen jëflante ak njirim yi, su ngeen ragalee du ngeen ca mën a normal def la yoon wax. Naka noonu itam bu fekkee ni ay jigéen ñi it ñi ngeen di amee it ragal ngeen ak mën a ñàkk a maandu ci nu ngeen leen di yore, kon ci nga xam ne doo leen mën yemale, kon fankixoo, denc leen, takk leen, maa taaba lakum, lépp lu tey fi yéen, minan nisaa ci ay jigéen ñeneen, mas naa mu nekk par ñaar, maanaa tàng bu ne genn gu ne ci yéen su ko mënee mën na yor ñaar ci benn tàng, wala sulaasa ngeen def ko par ñett ñett, benn tàng nga yore ca ñetti soxna, waru baa am mbaa ñu doon par ñeent ñeent, benn tàng nga yore ca ñeenti soxna. Loolu lu leen ci neex, masna wala sulaas wala ruba, su ngeen yeboo di def ay ñett ñett ki ay ñeent ñeent ki ay ñaar ñaar, dégg nga. Waaye nag bu leen ko passé, loolu mooy xikma mu yem foofu, laa tazidu ala zalik. Kon ana fu nit di mën a jaar ba gis ni lu ëpp ñeenti jabar dagan na? Am na ci ulamaa yi ci madahib yi kenn ku ñuy wax Daawud Zahiri rahmatullahi alayhi, nee nañu daana daganal takk ba ci juróom-ñeenti jigéen, muy shaad bayna al ulama.
Ci ulamaa yi ñu xam, shaaz ku beru la ci loolu. Waaye nag fay fadla maxadam ci wàllu laaya ji daif la, daif la. Maanaa luy dof bi, masna par ñaar lay firi, sulaasa par ñett lay firi, rubaa par ñeent lay firi. Loolu su fekkee da nga boole woon ñaar teg ca ñett juróom la, nga teg ca ñeent muy juróom ñeent. Mu dellu ñaareele xëy na xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy génn jamono, ñeenti jigéen ñoo yor bu juróom ñeenti jigéen a yor buumam. Waaw, kon loolu mën na ilham xëy na, ndegam loolu mooy dalilam, waaye lépp faiblesse nga ca nag. Kon ama aaya ji moom amul fenn fu arab di tudde bëgg ni juróom-ñeent kalimatu tisa nekk fa, baatu tisa rek, mu wocc ko fa naan na ngeen denc par ñaar ak par ñett ak par ñeent. Loolu sëñ bi du wax. Ñaareel ba itam mas naa firiwul ñaar rek, sulaasa firiwul ñett dong, rubaa firiwul ñeent, déedéet, mas naa par ñaar ñaar lay firi, du benn yoon. Mas naa par ñaar ñaar, sulaasa par nga ni jaa ar rijaalu masna, dikk nañu doon par ñaar par ñaar par, wala jaa ar rijaalu sulaasa par ñett ñett la ñu def, wa hakada. Kooku jubluwuñu baatu salaasatun, maanaam salaasatun benn yoon. Waaye ko kay kon suñu ko namoon dañu naan fankixu tisan wala fankixu isnatayni wa salaasan wa arbaan. Waaye kon itam mu des nag laaj mu arab nu muy bëgg a waxe rek juróom-ñeent, mu ni denc leen ñaar ak ñett ak ñeent. Kon lu baatu tis adeeti jëriñ? Bu waxoon loolu moom nag faful wax loolu kat, mas naa la wax, waxul isnatayn, sulaasa la wax, waxul salaasan, rubaa la wax, waxul arbaa. Wax dëgg laaya ji mënee su cee jële loolu. Nu dikk ci xadis ba, mooy annahu sallallahu alayhi wa sallam taraka tis'an. Aywa, loolu jawaab bi ci gën a gàtt te ñëpp d'accord ci, innahu min xususiyati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Xususiyaat yonent ci sharia yu bare la, boobu moom ca la bokk. Bokk na ca wujubu tahajjud, naafilay guddi farata la ci moom, dégg nga, te ku dul moom du farata ci moom, même rakka wattar ci lu bare ci ulamaa yi du farata ci kenn, sunna la. Kon xususiyaatam, Yàlla ma ko may mu mën a takk, sañ a takk jigéen ci lu dul can, sañ koo takk ci lu dul kilifa gu ko ko may, sañ koo may keneen ci may naa la diw mii rek bi lafzil hibati, yooyu xususiyaati yonent la. Te itam ndegam jigéen jaab soxnaam yi la alquran naan lastunna ka ahadin min annisaa, fa nabiyu awla. Loolu amee wuñu ko ludul ci li yonent moo melul na genn góor, moo tax jigéenam yi mën a nirootuñoo genn jigéen. Kon bu ne lastunna ka ahadin min annisaa, loolu mënuñu ko woon a am ludul inna Muhammad laysa ka ahadin min arrijal. Loolu moo tax sari am may ko, beral ko atte yoo xam ne kenn bokku ko moom, loolu sax kenn werantewu. Kon nañu bàyyi lu ëpp ñeenti soxna mu bokk ci xusuusiyaatu yonent alayhi salaatu wassalaam. Fa in xiftum, su ngeen jàqee, allaa taadiloo, seenu ñàkk man yemale jigéen ci dépasse yeeg séddale bis, fa waaxidatan, kon yem leen ci kenn nga xam ne moom aj amul koo koy séddaleel. Kon nga ragal ne soo yoree lu ëpp kenn dootoo ko mën a dundal, kon it maandul, yemal ci kenn ndax nga mën koo dundal. Aw maa malakat aymaanukum, wala ngeen gàttañ lu ci jaam ya ngeen moom, nga xam ne yow mënuloo amee gor daal, nga yem ci jaam ji ndegam mënuloo koo ba. Te it tasbiru xayrun lakum, takk jaam moom mu neen bañ a jotee jigéen dara sa giiru dund moo ko gën. Waaye nag ruxsa maye nañu ko ci kaw soo xamee ni yow mënoo bañ a sëy te amoo loo takke gor, kama sayaati. Nisaa, jox leen jigéen yi, jabar yi, saduqaatihinna, seeni can, maanaam muhuurahunna, Nixlatan, mu nekk lu sedd xol, an tiibi nafsin, mu jóge ci xol bu sedd, seen xol bañ ca tàng, ñoom it seen xol tigi, ndax daf leen a lew. Fa in tibna lakum, bu fekkee nag ñoo coobarewu dara ñeel leen, an shay'in, bàyyi dara, minhu, ca alal ja, teeb na tey nañ ca nafsan, ci bakkan, ay fa in taabat nafsu waxidatin minhunna an shay'in min al mahri, nga xam ne am na lu mu leen ci xolam sedd ci bàyyee leen ko, kon fakuluuhu, lekk leen loola, hani an, muy loo xam ni lu teey la, loo xam ni dara nekku ca ci bakkaar, mari an, di lu ñu sant bu mu jëm, maanaa loo xam ne su ngeen ko lekkee mu jig leen, mujj ga yiw rekk cay dikk, lor du ca dikk ca àllaaxira. Nee na dafa amoon ñoo xam ne daal loolu daal bëgguñu ko woon, jigéen ji may la ci canam dara nga di ko lekk daal, xëy nañu defe dara nga ca, ne moom la leen leeral ni loolu bu fekkee dafa sedd xolu boroom, mu ngi mel ni alali jàmbur ju sedd xolu boroom mu may la ko. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum, yéen kilifa yi nga xam da ngeen a yilif ay njirim, dégg nga, ak ñu dul njirim kay, niki sax ay mag ñu yewwoodiku. Laa tu'tu, bu leen jox assufahaa ñu yewwoodiku ñooñu, mooy almubazirina, ñay salax seen alal soo ko bàyyeeg ñoom ndax seen ñàkk a yeewu, moo xam sax mag lañu wala gone. Bu leen leen jox amwaalakum, seen alal, seen alal yéen wala seen alal ñoom, seen alal ñoom la. Waaye ba nga xamee ni diggante ki yoon dénk alali gone, alali sëf yi, nee na alal jooju na xam ne ma ngi mel ni alali boppama, na ko xool bëti defar te bañ koo xool bëti yàq, jikkoy yàq bu mu ko ci kii. Dégg nga, kon yéen ak ñoom dafa mel ni benn rek ngeen. Moo tax mu ni bu leen leen jox seen alal mel ni alal ji ñoom ñi muy waxal ko moom, déedéet, xale yee ko moom, waaye benn ngeen rek. Dégg nga, ndax ñu ngi ci seeni loxo, kon seen alal da ngeen ko war toppatoo ni ngeen di toppatoo seen alali bopp. Bu leen leen jox seen alal allati ya nga xam ni, alal ya nga xam ni jaala allahu lakum qiyaman, Yàlla na def na ko muy seen taxawukaay, ci la taqumu bihi maashukum, ndax alal ci la seen dund di taxawe, kon seenug taxawaay ci alal lay mën a amee seenug dund gu baax. Kon nag bu leen ko ko jox ñu di ko yàq ci foo xam ne amul njariñ. Warzuquhum minha, na ngeen leen ca wërsëgal lu tolloog seen aaju ci dund ki càngaay. Waksuuhum, sàng leen leen ca lu tolloog seen aaju ci càngaay. Wa quulu lahum, te ngeen wax leen qawlan maarufan, wax joo xam ne ju rafet la, xamal leen ni yor gi ma yor alal ji bañ la koo jox kat du ak xañ la ko, bëgg a bàyyi ba nga xam ne mën nga ko yoreel sa bopp ci defar rek, loolu la. Tàng bu ngeen ko mënee yor ma daal la koy jox, du ma ci wàññi dara. Loolu wax ju rafet. Wabtalul yataama, na ngeen nattu nag njirim yi la jëkk ñu nekk di génn ca njirim ga, te mooy bala ñoo jot waxtu dayo mag, suñu ko dee bëgg a jot, na ngeen leen nattu ndànk-ndànk ci diggante soppiku ci alal, jaay ak jënd ak loolu demee noonu, ba xam ndax mën nañoo yor alal wala mënuñu ko yor. Xatta ida balagu nikaaxa, ba waxtu wu ñu jotee waxtu takk sëy, nekk doon nañu ay mukallaf bil ixtilaam, mat góor, dégg nga, bu boobaa te fekk ñu yor seeni xel, kooku ngeen téye alal ja ba booba, kon mat nañoo sëy, maanaa nekk nañu rachidin, ngeen jox leen seen alal. Bu dee lim ci ay at nag moom, 18 at la Maliki ya wax, Shafi ya wax, dégg nga, 10, Shafi yi wax 15. Fa in anastum, su ngeen xamee, su ngeen gisee, minhum, ci ñoom, rushdan, ak yew, mën a defar alal, seen diineeg seen alal yépp mën nañu caa sàmm seen bopp. Kon fadfa'u ilayhim amwaalahum, na ngeen leen jox seen alal, ñu téyel seen bopp. Wala taakuluha, te bu leen lekk alali xale yooyu, yéen kilifa gone yi yar ay yirimi jàmbur, bu leen lekk alal ja israafan, ci jéggi dayo, maanaam bi xayri xaq, ci lu dul dëgg. Wa bi daaran, ak jëkkanteeg ñoom, an yakbaroo, bala ñuy màgg. Ngeen di jëkkante nañ ko lekk bala ñu màgg, ndax bu màggee yoon dañ naan delloo ko alalam, nga profité diggante bi, wattandiku leen loolu. Wa man kaana Ganiyan, koo xam ni ci yéen Yàlla jox na la koom moo mën a jëfandikoo ba bàyyi fi alalu njirim bi, yoral ko ko ngir Yàlla di ko sakkanal, fal yastaafif, na fegu bañ a lekk alalu njirim. Wa man kaana faqiran, ku nekk ku ñàkk nag, koo xam ne moom moo yore alali njirim bi di ko sonn te moom amul alali boppam sax, fal yaakul, na ca lekk, bil maaruufi, ci anam gu jaadu, kemtalaayal lu mu war a fayoo ci coono ba mu cay sonn. Na seet li nga xam ne su alal ji su ko jaambur yoroon danañu ci war dindi faye jaambur ba, moom it mu di ca lekk lu tol noonu di ko dimbandikoo ci ba mu amul alali boppam. Su ko amee nag, li makaarimul axlaaq te moo gën a baax mooy na ko ko defal ngir Yàlla te bañ caa lekk dara. Fa ida dafaatum ilayhim amwaalahum, bu ngeen leen joxee seen alal ñoom njirim yooyu gannaaw bi ñu doonee rachidin, fa ashhidu alayhim, seedeel leen ko, warale leen, wane ko ni leen kat seet leen alalu diw jaa ngi, maa ngi ko koy jox, mbaa seede ngeen ko. Loolu moo gën ëllëg ki si biir juyoo bañ caa am, mu màgg naan la sama alal ja, nga naan ko jox naa la ko. Loolu na nga wut yow it ñu la ko seede. Wa kafaa, te doy na, billahi, ci Yàlla, shahidan, ci aji seede. Waaye du tee ci xaq xukmu zahir et pour coowo bañ am, da ngeen wut ñeneen nit ñu leen seede, te Yàlla moom doy na seede ci baatin. Nee na tey la jëkk lislaam ñaar dañu leen daan xañ ndono, jigéen ak gone, ndax neen defe nañu ne ndono moom ki mën a song ay noon, jëflanteeg ñoom, dégg nga, mën a jalbul ganaim, mën a def difaa fil harb, ñooñu rek la ñu war a donal, te mooy góor gu dëgër. Jigéen du ca bokk, gone du ca bokk. Bu jëkk loolu la ñu daan def. Nee na nag loolu nag lislaam dikk dindi ko ba mu set. Mu ne lir rijaali, ñeel na góor ñi, doom yu góor yi ak jegeñaale yu góor yi, nasibun, cër, mimma taraka alwalidaani wal aqraboon, ci alal ya nga xam ne yaari wayjur ya ñoo ko fa bàyyi ñoom doom yi, wal aqraboon ak mbokki jege ñaale yu góor yi, li fa wayjur ya bàyyi pour doom ya wala li fa mbokk ya bàyyi pour mbokk ya, jigéen ak góor ñépp ca am cër. Wali nisaa yi, ñeel na jigéen it, nasibun, cër, mimma taraka alwalidaani wal aqraboon ba tey, mimma qalla, muy la néew, minhu, ci alal, lu mu tuut tuut, aw kasura, wala la bare, ñoo ci yem. Yàlla moo ko séddale séddale gu maandu. Nasiban, mu nekk cër, mafrudan, bu ñu dogal, min jihatillaahi, dañu ko leen koy jébbal na mu kile, joxuñu leen ko, Yàlla moo leen ko jox. Wa ida xadara alqismata, su fekkee teew na ci waxtu séddale miraas, alali ndono, su fa teewee ñaan ulul qurba, waroon mbokki jege ñaale ya nga xam ne ñoom duñu doon, mbokk lañu waaye waruñu doon, wal yataama, ak i njirim nekk fa, wal masakin, ak i miskini jullit yooyu, buñ ca nee farzuquhum minhu, na ngeen leen ca mosal. Déggal farzuquhum, dégg nga, farzuquhum, mosal leen ca rek ci sunu prix mu gën jege, na ngeen leen ca mosal lës lëf bala ngeen a séddale. Loolu ci makaarimul axlaaq la bokk, ci maaruuf la bokk. Wa qulu lahum, te ngeen wax boroom alal yooyu la, ndéem gone lañu, ngeen wax leen qawlan maarufan, wax ju yiw ju rafet, ni leen ah, noo ngi leen ci mosal ñii kat ndax yéen a moom alal ji, waaye ñoom xam ngeen ni duñu doon, bokkuñu ci te seeni mbokk lañu, nangam ak i nangam, ñu bëggoon di lii rek mosala leen ko, su ko defee seeni xol sedd, ñu ni waaw. Loolu kon ay maslaxa la yoo xam ne lii Yàlla moo ko yoonal ci irshaad, dégg nga, wutewul ak lamru bi, lamru irshaad la. Na ngeen leen ci mosal te wax boroom alal ya wax yu rafet. Wa qiila innahu mansuuxun, am na ñu ne mansuux la, loolu waratul am léegi ci, dégg nga. Am ñu ne laysa mansuuxan lakin tahaawana fihi nnaas, nee na war na dox ba tey, nit ñee ci sàggan rek. Léegi bu ñu dee séddale, ku ca amul dara duñu la ca jox dara. Kon nag bu dee loolu kon amru nadb la woon. Ibnu Abbas nee na amru waajib la, dafa war a am. Wal yaxsha, na jàq, na ragal ci njirim yi, alladina, ñi nga xam ne law tarakoo, su fekkoon ña ngi fi nar a bàyyi, ña ngi waajaayu toxoo ci àddina, di fi nar a bàyyi, min xalfihim, ci seen gannaaw, gannaaw bu ñu demee, ñu fi nar a bàyyi zurriyatan, ay doom, diaafan, yu néew doole, ay gone yu ndaw, nañu jàq ni man mii yor njirimi jàmbur yi, su fekkoon tey maa fi nar a jóge di fi bàyyi njaboot gu ndaw, nee na kooku nañu jàq loolu. Su Su boobaa fal yat xaafu bu ba nga xam ne law taraku suñ fi doon bàyyi zuriyatan di'afan xaafu alayhim, ñu di leen jàqal ñi yor njërimi jàmbur di leen taxawe seen alhamdulilah. Nañu jàq ñooñu nga xam ne suñu fi bàyyi woon njaboot gu ndaw comme doomi jàmbur yu ndaw yi lay xaafu alayhim, ñu ngi leen di jàqal àddina, jàqal leen toskare seen gannaaw. Bu nañu bàyyi xel ne bu ñu doon ñoom la ñu di fi nar a bàyyi njaboot gu demee nii, dana am luñ ca jàq. Su ko defee fal yattaqullaha, nañu ragal Yàlla ci doomi jaambur yooyu nga xam ne ñooy seeni awliya. Wal yaqulu, nañu leen nañu wax ñeel néew ba qawlan sadidan, wax ju jub, dégg nga, joo xam ne sawaab la ki nar a dee. Ñu ni ko daal na nga booy saraxe saraxeel lu manqué sulus, li ci des bàyyil ko fi ñi lay doon, loolu moo gën. Ndax ka diisoo woon ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam bëggoon a saraxe alalam, dafa ko ni dafa bëgg a saraxe sama alal lépp, mu ni ko sulus bi rekk doy na. La an tadaa warasataka agniyaa xayrun min an tadaahum aalatan yatakaffafuuna annaas. Mu ni ko ndax yow mu fi bàyyi say dono ñu am alal yu ñu jàpp woomal, moo gën nga bàyyi leen ñu doon ñu ñàkk yoo xam ne dañuy yalwaanaatu ci nit ñi. Kon nag sulus bi sax bare na bu ko paase boobu. Qawlan sadidan, ni ko boo demee bay dénkaaneet, maanaam na manqué sulus, la ca des nga baal ko fi say doon, bu leen bàyyi ñuy way ñàkk. Inna alladina, ñi nga xam ne yaakuluuna dañuy lekk amwaalal yataama, ay alali njirim yi, zulman ci dëng lu dul yoon. Ñoo xañ nañu xam ne innama yaakuluuna lekkuñu fi butoonihim ca seen biir ya, lekkuñu ca naaran lu dul aw safara, ndax safara lay mujjee la leen di andil ëllëg. Kon boog tudde nañu sabab bismil musabbab. Sabab bi mooy lekk alalu jàmbur, la mu sabab mooy indil leen safara. Ñu daal di jël loolu nga xam ne mooy li ñu sabab li tudde ko sabab, nee na safara la ñuy lekk, maanaam alal ju ñuy lekk moo leen di waralal dem safara. Yusikumullahu, Yàlla mu ngi leen di batale di leen sant fi awlaadikum ci affaire seen doom yi, dégg nga. Li zakari ñeel na kuy góor ci ñoom ci ndono mislu xazzil unsayni, lu toll ni wàllu ñaar ñu jigéen, su fekkee da góor ñaar jigéen ña dañoo dajaloo. Fa in kunna nisaan, su fekkee dañoo nekk ñoom doom ya nisaan di jigéenu kese képp, fawqa snatayni ñu paase ñaar, moona nee nañu ci wàllu sunna su doon ñaar keppit nag, bu ñu paasee ñaarit falahunna ñeel na leen sulusaa ma taraka, ñaari sulusu la ñu bàyyi, naka noonu ñaar itam, ndax dafa wax fële ni fa in kaanat isnatayni falahuma sulusaani mimma tarak, foofa la wax ca axawaat ya ca catal saar wi. Kon nag féetam noonu la foofa ca bintaani, dégg nga, fa in kaanat isnatayni falahuma sulusaani mimma tarak. Kon nag bintaani ak uxtaani atte boobu ñoo ko bokk. Moom la ne nag suñu jëlee benn aaya bi yem ca moroom ma, ñu xam ne fa in fawqa isnatayni ji naka noonu bu doon ñaarit loolu rek la ñuy war a am. Su ko defee kon wa in kaanat su nekkee doom bi waaxidatan di benn falaha nisf, kon ndaw soosu di genn jigéen képp kuy doon way juram moo moom genn wàllu alal, moo xam ndeyama wala baayama lay doon. Wali abawayhi ñeel na ñaari way juri ki dee, li kulli waaxidin ñeel kenn ku ca ne minhuma ci ñoom as sudusu sudus, in kaana lahu walad, ndigam dafa am doom ci dee, ku góor wala ku jigéen. Bu dee ku góor ndey jaag baay ba ku ne ba nga fabee sa sulus jeex na ci yow. Bu dee bu jigéen ndey jaag baay ba ku ne fab sa sudus di dégloo, su desee leneen baay bi jël, yaay ji moom jeexal na ci sudusam, du ca doole leneen. Fa in lam takun lahu waladun, su fekkee doom ji way juróom di doon amul doom, wa warisahu te doon ko abawaahu ñaari way juróom dong dong dong. Naka noonu bu fekkoon ni doom ki ñuy doon jigéen la te mu amoon jëkkër, kon lu mu ci mën doon fa li ummihi sulus, kon yaay ja foofu sulus la fiy doon.
Ndax doom bi amuli bokk. Fa li ummi sudus, fa in kaana lahu ixwatun, su fekkee dafa ami mbokk nag, dégg nga, lu ëpp kenn rek, nee na ko mu góor muy jigéen, kon fa li ummihi sudus, yaayam sudus lay am, juróom benneel, sixième partie alal ja lay moom. Loolu yépp min baadi wasiyatin, ci gannaaw bu ñu wiyalee ndénkaan boo xam ne yuusi biha, ki dee ki batale woon na ko nañ ma defal nangam ci sama alal. Loola bu ñu ko dindee ba yeggal la ñuy door a seet la fa des sudus ba. Aw daynin, wala gannaaw bor bu ñu koy fayal, suñu ko fayalee ba yeggal la ñuy door a doon sudusu la fa des. Léegi daal abaaukum, seeni baay, seeni wayjur, wa abnaaukum, ak seeni doom, laa tadruuna, du ngeen xam, kenn ci yéen xamul, ayyuhum, kan ci ñoom, aqrabu lakum nafan, moo leen gën a jege ci njëriñ. Xamu leen kan moo ci war a bàyyi alal ngeen di doon, ndax doom yi la bàyyi wayjur ya doon, wala wayjur ya la Yàlla dogal ñooy jëkk a dem doom yi doon. Kon xamu leen ko. Kon tashrii bi leen ci Yàlla defal, fonk leen ko. Faridatan, su ko defee ndono boobu farata la, minallahi, ji jóge fi Yàlla, kenn sañu ko weccartaan mukk loo dina yàgg-yàgg. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, kaana aliman, nekk ne ku xam bindeefam yi, xakiman, di ku xereñ ci li mu leen di doxalal ci ay attey diine, benn njuumte du ca feeñ lu mu yàgg-yàgg. Walakum, am ngeen it, ñeel na leen, nisfu ma taraka azwaajukum, genn wàllu lu seeni jabar bàyyi ci alal, yéen jëkkër. In lam takun lahunna walad, su fekkee jabar yooyu amuñu doom, amuñu ko yéen, amuñu ko keneen. Bu ñu ko amee keneen nag, soo boo sax Yàlla tere du woon doomu yoon ca kooka, du tee yéen jëkkër léegi dootu leen jot nisif, su boobaa rubu ngeen di jël. Doom ndaw si am na doom, mu ci yow la jóge wala jóge ci keneen, juddu yin wa ci sharia foofu xooluñu ko, ndax doom ji su jógewul, su judduwul ci shariat, askanam ci yaayam askan wu wér la, askanu baay la amut, waaye wu yaay bi wér na te yaay jee, léegi yaay jee de, jëkkër ji ak doom ji di bëgg a doon. Fa in kaana lahunna walad, suñu amee doom, falakum, ñeel na leen, ar rubu, rubu, mimma tarak na, ci lafit jabar yooyu bàyyi ci alal, min baadi wasiyatin, ci gannaaw yu ndénkaane batale boo xam ne yuusina biha, dénke nañu ko, batale nañu ko ne nañu ma defal nangam ci sama alal, gannaaw bu loola demee. Aw daynin, wala bor bu ñu fa bàyyi ñu di leen ko fayal, gannaaw ga la ñuy war a seet nisif ak rubu. Wala hunna, jigéen ñeet am nañu, danañuy doon rubu mimma taraktum, ci li ngeen fi ba ci alal yéeni jëkkër. Loolu moo gën a rëy ci ndonub jabar, su dee kenn moo ko moom, bu dee ñeent saxit ñoo ko bokk benn ba. Mimma taraktum in lam yakun lakum walad, ndegam amu leen doom, kon loolu mooy doon seen ndono. Fa in kaana lakum waladun, su ngeen amee doom, moo xam ñoo jur wala beneen jigéen a juróom, tànka doomu yoon la foofu, ndax doom askan ci baay moom yoon dong nga ko ko mën a jox de. Ndey nag bu jaarul ci yoon it du tee askanu ndeyam wér. Falahunna, kon ñeel na leen as sumun, juróom ñetteelu partie, huitième partie, sumun, mimma taraktum, ci la ngeen fi bàyyi yéen jëkkër ci alal, min baadi wasiyatin, gannaaw ndénkaan boo xam ne tuusuuna biha, yéen a ngi ko batale woon, bu loola paasee sumun bi kon ñoo ko moom. Aw daynin, mbaa bor bu ngeen fi bawoon te ñu di leen ko fayal. Wa in kaana rajulun, su fekkee ab waay dafa nekk, dafa am, yuurasu, bu bopp des koy doon, mu nekk lan? Kalaala tan di kalaala, mooy koo xam ni amul way jur, amul doom, ay mbokk ko xal doon. Aw imraatun, wala jigéen nekk kalaala, moom itam noonu, amul doom, amul wayjur, ay mbokk yooyu koy doon. Wala hoo, te fekk mu am axun, mbokk mu góor, aw uxtun, wala mbokk mu jigéen, maanaa ci wàllu doomu ndey dong lan wax de, min ummin. Loolu qaraa bihi Ibnu Mas'ud, wal qiraatu tufassiru baaduha baadan. Ibnu Mas'ud jàng na fi wala hoo axun aw uxtun min ummin. Min ummin jooju saaqitun la ci mushaful umm, mushafu Usmaan bi nga xam ni mooy day bu mag bi ñuy toxale masaaxif yi. Min ummin dikku ca, waaye dikk na ci qiraatu Ibnu Mas'ud. Qiraatu Ibnu Mas'ud bokkul ci qiraatul ashr, te nee ñu lu bokkul ci qiraatul ashra qiraatu shaadda la. Loolu mooy li gën a wóor. Waaye nag shuzuz gi lépp day teewul dana am kattanu, dana am dooley mën a dend ak waxu ulamaa yi ci seen bopp de.
Wal aslu fi lqiraati an tufassira baaduha baadan. Kon fa li kulli waxidin ñeel na kenn ku ne minhuma ci ñaari mbokk yooyu nga xam ne ndey dong leen ñoo moo leen boole ki ñuy doon. Amma mbokk moo xam ne bàyyi leen boole kat, moo xam ñoo ki dee bokk nañu ndey boole ci wala bàyyi rek la ñu bokk, kooku góor dafa fay am doole gañe jigéenam ñaari yoon. Waaye bu dee ndey dong nga leen boole ak ki ñuy doon, ki ñuy doon yaay rek la ñu bokk ak moom, kon fa ñu taxaw amul doole te muy njureelu yaay, kon duñu am doole ju ñu gañee jigéen. Waaye bu fekkee ñoom ñëpp ci njureelu baay lañu taxaw, ki ñuy doon baay lañu bokkoon, askanu baay wi muy dëgëral seen tànk ba foofu góor mën na fa ëpp wan jigéen la mu ko gañee. Wala hoo axun aw uxtun ci wàllu ndey, fa li kulli waahidin minhum sudus, kenn ku ne ci ñoom sudus lay am, góor mënu fa gañee jigéen ndax li nu wax, wallahu aalam. Fa in kaanu suñu nekkee nag ñoom mbokk ya aksara gën bare min zalika ci loolu, ëpp gën a ëpp kenn, fahum ñoom mbokk wàllu ndey ya shurakaa'u ñuy bokk lañu fi sulus. Bu ñu xasee mat ñaar mbaa ñu ëpp lone mbaa ñu ëpp loolu, ab sulus lañu leen di boole rek ñu séddoo, góor yem caag jigéen ca. Min baadi wasiyatin, loolu lépp ci gannaaw ndénke goo xam ne yoo saa biha ci jàngin def koy dénkaane, mu ne yoo saa dees di dénkaane, ndax kii du dëgg. Ah, mën nay ku góor, mën nay ku jigéen, mën na, moo tax néewul yuusi biha. Wa fi qiraati Naafi yuusi biha aw dayn, yenn qiraa yuusi, yenn yuusa. Min baadi wasiyatin yuusi biha boo xam ne maanaam almayit ka deeka moo ko dénke, wala yuusa biha def koy dénke mu yóbbaale, moo xam kii dénke góor la wala jigéen, wa ala kulli xaalin mayit bi la. Xayra mudaarin, te du mu jégee ni ak lorante bu mu ca am, maanaam bu muy dugal lor, bu muy lor dono yi daal, bu mu leen lor. Wasiyatan min Allahi, muy ndénke boo xam Yàlla moo ko batale ci nit ñi. Loolu fàttali na ko ci ayaatu miraas. Wasiyatan min Allah, waxin wu garaaw la, ndénke la bu jóge ci Yàlla. Ay waay, ndénkaane bu jóge ci nit ñi rek, ci nit ak nit, mu far borom ba mu di ko batale gannaawam, kooku da daan dëgër, day mat a toppatoo. Naka mu nag wasiya boo xam ne toujours danaan wasiyatan min Allah, te wax na ko budul benn de, waxoon nanu ko, nu ngi koy waxaat. Wallahu Yàlla alimun, ku xam la ci li muy doxalal jaam yi, xalimun, ku bari sago, ku lewat, ku teey ci yéexal mbugal gi muy yéexal mbugal koo xam ne dafa jaarul ci ndigalam. Sunna moo biral nag, ñooñu mu la wax ñépp nag, sunna moom mi leeralal alquran muraadullah. Bu fekkee amul maaniun min al irth, rayul de, bu rayee ko war a doon dootoo ko doon, moom ci boppam doonul ab jaam, jaam itam du doon. Ñoo bokk diineet, suñu wutee diineet du doon. Na kooku sunna nag moo ko biral. Riqun wa qatlun wa ixtilaafu deyni, yooyu yett moom ki war a doon bu dee jaam dootu doon. Ki war a doon su fekkee moom moo reyoon ki mu doon, doonte reyu xata la, du doon ca dee jamono. Bu dee reyu am du doon dee, du doon. Bu dee reyu xata itam du doon ca dee ja. Waaye nag bu dee alal ja moom mu mën caa doon. Tilka atte yooyu nu wax, xududullahi, mooy sharia bi Yàlla ba mu yemloo nit ñi, comme xudud, comme ay bornay digi kër ak tool, mu tudde ko ay xudud. Ñu tudde ko xadd li annahu xaddu dañ ko firee al mana, li annahu yamnau min duxuli ma bi xaarijiha, dégg nga, ñu di ca dugg si. Wa man yuti illaha wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonentam, yudxilhu, Yàlla tabbal ko jannatin tajri min taxtiha al anhaar, ajjana yoo xam ni ay dex mooy nekk ca ronu kër ya, xaalidiina fiha, ñu di ca dëkk faw ci kër googu. Wa dalika, loolu dëkk kër gu demee noonu, alfawzul azim, mooy ngañaay lu mag moo xam ni moomata dabu. Li misli hada falyamal al aamiluun. Wa man yaasi llaha wa rasulahu, ku mooy Yàlla ak yonentam, wa yataadda xuduudahu, te mu jàll yemlukaay yi Yàlla yemloo jaam yi, yudxiluhu naaran xaalidan fiha, Yàlla moo koy dugal safara soo xam ne da cay dëkk faw, du ca toxoo. Wa lahu azabun muhin, dafa fay am mbugal moo xam ne mu koy toroxal lay doon. Wallaati, jigéen ñi nga xam ne yaatiina alfaaxishata, dañuy defu ñaawteef ni ki njaaloo, min nisaa'ikum, ci seeni jigéen yi, ñu ci jëfandikoo njaaloo. Léegi fastashhidu alayhinna arbaatan minkum, na ngeen wut seede su man saxal loolu ci ñoom, ñeenti góor ci yéen ñu maandu, ñu di ay jullit. Fa in shahidoo, su fekkee ñoo ko seedeendoo, comme ni ko fuqahaa yi détaillé ci leeral, fa amsikuhunna fil buyut, kon na ngeen leen téyee ci néeg yi, xataa yatawaffahunna al mawtu, ba ba dee di leen fa fekk rey leen, aw yaj'al allahu lahunna sabilan, wala mu jekki ba Yàlla defaat weneen yoon min baabi nasx, ndax loolu mooy li jëkkoon. Su ko defee jigéen ji bu njaaloob saxee, ñu tëj ko ci néegam, mu nekk fa ba mu dee fa, wala mu nekk fa ba Yàlla wàccee beneen atte. Yàlla def na nag beneen atte dikk na gannaaw ba, mooy jaldu gayril muhsan wa qatlul muhsan. Kuy muhsan, ku sañ, te mooy mu nekk gor di mu kallaf te sa yoon sëy bu wóor. Aywa, bu dul ku dul muhsan ki, ñu dóor ko 100 yar, bu dee gor, bu dee jaam genn wàll ga. Loolu mooy li mujj dikk. Kon balaay ji wàcc loolu dikkagut. Xataa yatawaffahunna al mawt wala xataa yaj'ala allahu lahunna sabilan. Léegi Yàlla nag qad jaala lahunna sabilan, mooy loolu. Wala lazaani, ñaari góor yi nga xam ne yaatiyaaniha, dañuy def loolu ñoom ñaar, faaxisha bi, moo xam zinaa la nag wala liwaat, minkum, ci yéen góor ñi, ñooñu fa aazuhuma, lépp njëlbeen la woon, na ngeen leen naqaral ci di leen dóor ak di leen xas, jël ay dàll di leen ko dóor. Loolu ci njëlbeen la ba tey. Looloot mujj na nas dikk ci bi xadd dikkee. Fa in taaba, bu ñu tuubee, wa aslaxa, te ñu defar jëf yu baax, ñu baaxal seeni jëf gannaaw ga, fa aaridu anhuma, na ngeen leen du mooy, bu leen ca des di leen ko xase naan mosoon nga fi def nangam, loolu kenn waxu la, wala tuzuhuma bu boobaa. Inna Allaha, ndax Yàlla, kaana, nekk na, tawaaban, di nangu ko tuub ci ki nga xam ne tuub na, rahiman, di ku leen yërëm. Wa hada mansuuxun bil xadd, bi xadd dikkee loolu amatul. Ku ne Yàlla jox la ca Yàlla rek, imma koo xam ni kii dafay muxsan ñu war ko rey, wala ku dul muxsan ñu war ko caaw rek mu jeex. Inna Allaha kaana tawaaban rahiman, Yàlla dafa doon koo xam ni ku nangu ko te tuub ci ko tuub la. Lilladina, ñeel na ñi nga xam ni yaamaluuna suu'a, dañu def jëf yu bon te muy mooy Yàlla, bi jahaalatin, ci sababu ñàkk xam, mooy boroomam ci ñàkk xam, summa yatuubuuna, gannaaw ga ñu tuub ko, min qaribin, ci bu jege, maanaa bi nga xamee ni dee taxawoogu leen. Nit ki feeg dee taxawoogu ko tuubam paasewut, waaye bu yeggee ci xarxara, maanaa sukuraatu mawtu ku mu jot,
sukuraatu dee, foofu ku tuubuloon baag fa dootuñu nangu tuubam. Kon nag ñu tuub min qaribin, balay boobu fu jege, fa ulaika, kon ñooñu de, yatuubu llahu alayhim, Yàlla dana leen nangulu tuub. Wa kaana allahu, Yàlla nekk na ko jëkk, aliman, di ko xami mbindeefam, xakiman, di ko xereñ ci jëfam ci ñoom. Walaysat tawbatu, ak tuub nekkut, lilladina yacmaluuna sayiaat, ñeel ñi nga xam ne dañuy def ay bakkaar, continue ca, xata ida xadara axadahum al mawt, ba nga xamee ni dee teew na fi kenn ci ñoom, ak deexam agsi na ci moom, kenn ci ñoom, sakaraatul mawti tàmbali na ci moom, qaala, mu door di wax foofa ba mu janoog xam ne dee agsi na, mu ni inni tubtul aan, man de tuub naa léegi. Nee na tuub googee du ko jariñ, kenn du ko nangu. Wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaar, du jariñ it ñi nga xam ne dañoo dee te fekk ñi ay yéefar, dee aale kéefar ga, ñooñu itam tuub Yàlla du leen ko mayati, du ñu mucc ci mbugal. Ulaa'ika, ñooñu, a'tadnaa lahum, pareel nanu leen, azaban aliman, mbugal mu metti, te mooy mbugalu safara. Yaa ayyuha alladina aamanu, laa yaxillu lakum, du dagan ñeel leen, an tarisu nisaa karhan, ngeen di doon jigéen ñi
Ci par force ni ñu daan def ci tàng gu jëkk. Waaye day dee, dégg nga, waarisam ka ko war a doon, moo xam magam mbaa rakam mbaa doom baay taxam, daal di dikk fab isaaram sànni ko, ni ko xëpp ca ndaw sa, ni ko jël naa ko. Noonee rek ci lañu ko daan donne noona, ni ñuy donne alal. Ah, bu dikkee rek ni xëpp ko isaar ba nim kii donn naa ko sama jabara, loola daal cay doy. Sëy bu jëkk ba, can ga ñu ca defoon, geneen takku sëy amul foofu, geneen can gu ñuy joxe amul foofu, ñu daal di wii ci noonu. Loolu nag bi lislaam dikkee, Yàlla xam na li leen ni loolu kenn du ko sëye ci lislaam. Laa yaxillu lakum, du dagan ci yéen, an tarisu nisaa, ngeen di doon jigéen ji par karhan, ci forcé. Te ñoom dañu ko daan def bu neexee ndaw si, bu ko naqaree sañul bañ. Loolu suñu ko bëggee, bu leen naqareet, ñu wëcc ko fa, wane ni ñoom ñoo ko moom, mu toog fa rek, dégg nga, ñu wëcc ko fa wala ñu may ko keneen ku xam ne bëgg na la mu ko doon cane, ñu jël ko ñoom. Loolu kon mel na na jabari mu warisam day mel ni alalam la joo xam ne nu ko neex def. Loolu nag lislaam dindi na ko. Wala taaduluhunna, bu leen leen gàllankoor su fekkee xeemee mu leen, ngeen bëgg leen faa téye téye ba ba muy ñàkki fay leen alal. Li tadhabu, ngeen demee, bi baadi ma aataytumuhunna, ngir bëgg a yóbbu dara ci la ngeen leen joxoon ci alal, tax ngeen di leen fa gàllankoor. Nee na loolu itam mooy li ñu leen di tere. Illa an yaatina, lu dul jigéen ñoo xam ne dañoo dikkee bi faaxishatin mubayinatin, ci ñaawteef wu bir woo xam ni am na seede su wér, te mooy njaaloo lu bir loo xam ni seede ko saxal. Wala boog ñu def nushuz, maanaam dënge boroom këram ci lu dul benn sabab. Kooku bu boobaa nag, mën ngeen a jafee nanteeg ñoom ba ba ñuy nangoo fay alal, su fekkee ñoom kon tooñ gi ci ñooñu la féete. Wa aachiruhunna, na ngeen jëflanteeg jigéen ji bil maarufi, ci njekk, ci lu rafet, ci wax ak ci jëf ak ci dépense ak ci yëpp. Fa in karihtumuhunna, su fekkee da ngeen leen a bañ nag, kon itam muñ leen. Jegee ni jigéen joo am rek mu neex la, Yàlla dana dogal àndandoo jigéen joo xam ni neexu la, waaye kon ngeen muñ. Fa in karihtumuhunna, su ngeen leen bañeet, ngeen xam ne zahirul umur ngeen xam, waaye bawaatinul umur ak xaqaa'iq yi Yàlla rek moo ko xam. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq te jéggal. Fa in karihtumuhunna, su ngeen leen bañee, muñ leen, ndax fa asa an takrahu shay'an, amaana leen ngeen bañ lëf, wa yaj'al allahu fihi, te fekk Yàlla nga ca defal leen xayran kasiran, yiw wu bare woo xam ne xamu leen ko woon. Nga xam ne moos muñoon nga téyee ko ànd ak la la ca naqari, Yàlla faf la ca indil xéewal gu la bet, mu nga am ca doom joo xam ne day doon ku baax. Loolu su ko defee nga ne, ah, kii de su ma wëccoon yaayam def musiba ndeke. Wa in aradtum, su fekkee da ngeen a bëgg istibdaala zawjin, weccee benn jabar, makaana zawjin, palaasu beneen jabar, da ngeen a yoroon jabar, gis ki leen ko gënal, ngeen bëgg a wacc kii takk kaa. Wa aataytuhum, te fekk ngeen joxoon ixdaahunna, kenn ci ñoom ñooñu nga xam ni nar ngeen ko wacc, joxoon ngeen ko qintaaran, alal ju bare. Qintaar mooy alal ju bare bare. Su boobaa nag, fala taaxudu minhu shay'an, comme da ngeen a dogu ci wacc ko, bu leen laajaat ca alal ja dara. Boo koy wacc kay, bàyyi ko ak la nga ko joxoon nu mu mën toll. Bu dee qintaar sax, waxuma laa lu dul qintaar. Fala taaxudu minhu shay'an. Ataaxudunahu, ndax da ngeen di jël alal jooju buhtaanan, ci tooñ, wa isman mubiinan, ak ci bakkaar bu bir, nar koo nangu ci anal goo xam ne du dagan ci yéen mukk, ndax sëy gi daganaloon na can ga, sa sëy ak moom moo ko lewal, moo lewaloon alal ja. Yor ca dolli moom jëkku la xàcc njaay mi, yow yaa bëgg a jékki-jékki safatu la nga bëgg ko wëcc. Kon Yàlla du daganal dërëm nga di ko ca jëlaat. Wa kayfa taaxuduhunna, gan anam ngeen ko mën a jële bu jaadu? Wa qad afdaa, te mbir mum Joti na baadukum ñenn ci yéen ilaa baadin ci ñenn, maanaa jote ga nga jote jabar ci booloo, loolu la moo daganaloon can ci moom. Wa axadna minkum, te ñoom jàpp nañ ci yéen jëkkër, misaaqan kóllëre, xaliidan gu tal gu dëgër. Boo ci kaw wa axadna minkum misaaqan xaliidan, manees na cee jële ni fil xaalib na jigéen jàppe jëkkëram lépp, fil xaalib jëkkër jàppe wu ko jigéen. Na ko góor ba ne jàmbu ndax gis ku ko ko gënal góor, loolu nag moo ca raw jigéen fil xaalib. Waxuñu toujours toujours da, waaye lépp jigéen ñoo ëpp kóllëre ci kooku, comme bi shahadati alquran mu ni kayfa taaxudunahu wa qad afda baadukum ila baad wa axadna walxaalu annahunna axadna minkum mithaqan xalida. Wala tankixu, bu leen takk ci jigéen, bu leen sëy ak maa nakaxa aabaaukum, lu ku seen baay mas a sëyal. Jigéen joo xam ni baay mas na sëy ak moom, minan nisaa ci jigéen, loolu bu leen ko takkati. Moom la ñu daan wax nikaaxul maqt ca jaahiliya, bu baay dee doom dana dikk jël jabar. Loolu nag ñoo ko tudde woon nikaaxul maqti. Illa ma qad salaf, lu dul la paase woon te lislaam dikk dindi ko, loola moom Yàlla jéggale na ko. La ca paase woon bi lislaam bi dikkee ña ko doon def bàyyi ko, kooku Yàlla baale ko. Innahu, wër na ni moom sëy boobule, sëy jabaru bàyyi, kaana nekk na faaxisatan di ñaaw teef lu jot dayo ci ñaaw. Alfaaxisatu mastadda qubxuhu shar'an wa maqtan, te nekk sëyu mer, day waral merum Yàlla. Maqt ñu di ko wax nikaaxul maqt. Maqt mooy ashaddul buxd, mbañeel gu gën a tar mooy maqt. Wasaa bon na sabilan ci yoon, yoonu jëfandikoo sëy. Xurrimat aleykum, araamal nañ ci yéen ummahaatukum, seen ay yaay. Yaay araam naa sëyal, mu yóbbu maamaat ya, yaay ju nekk jëko jur jëm kaw, lépp dugg na ci ummahaatukum. Ci wàllu yaay ji naka noonoot yaayu baay yaay la, ak moom it yaay ya jurante jëm kaw yëpp, loolu lépp dugg na ci ummahaatukum. Wa banaatukum, ak seeni doom. Su ko defee banaatu awlaad yi yëpp, awlaad yi moo xam abnaa yi la wala banaat yi, doom yu góor yi, yu jigéen yi, seeni doom lu mu suufe suuf. Wa axawaatukum, ak seeni mbokk yu jigéen, yóbbu nañu shaqaa'iq yi ak banaatul abi, dégg nga, wala banaatul ummi, yëpp la yóbbu. Wa ammaatukum, ak seeni bàjjan ba tey, moo xam yi anam gu mu bokkeeg baay, ndey ak baay la wala baay rek wala ndey rek. Wa xaalaatukum, seeni tànt noonu ma ak anam gu mu bokkeeg ndey, baay rek wala shaqiiqa la wala ndey rek. Wa banaatul axi, ak doomi jigéen yi mbokk moom, moo xam ax lu mu doon, li ummin, li abin, shaqiiq. Wa banaatul uxti noonu, ñooñu ñëpp su ko defee banaatul uxt yóbbu na ci côté bu ne. Uxt moom buñ ko xasee wax rek ñetti anam: shaqiqa wala li abin wala li ummin, banaat yaat doom ja ak sët ya ca sëtoo yépp ca la. Wa axawaatukum min arradaati, ak seeni mbokk yu jigéen yi nga xam ni mbokkoo ga mu ngi jóge ci nàmp, nde bokku leen askan, waaye nag da ngeen a bokk nàmp ci jenn jigéen. Nàmp day bu dee ci mazhabu Malik, radaa benn nàmpin boo xam ne wan na soow ma araamal na. Amma ci mazhabu limaamu Shafii fala budda min xamsi radaatin li xadiisin warada fii, dafa am xadis bu ne xamsu radaat yuxarrim na. Su ko defee mazhabu fuqahaa yi wuute ci ndax benn nàmp rek wan benn yoon ndax dana araamal comme mazhabu Malik la, wala juróom yi mooy mën a araamal comme mazhabu Shafii, demee noonu. Wa ummahaatu nisaikum, ak seen ay yaayi jabar, jabar yaay joojaak jëko jur goro ba maam ja. Wa rabaibukum, ak seeni rabiba. Rabiba mooy bintu zawja min gayrik, Doomu jabar joo xam ni geneen góor da ko jur, kooku ci jëkkër yaayam ji, kooku mooy rabibaam. Dégg nga, li annaha tarabbat indahu, inda zawji ummihi, di ko wax rabiba, jamuhu rabaib. Ñooñoot araam na ci yéen. Allaati ñi nga xam ni wa rabaibukum, allaati ñi nga xam ni fii xujurikum, ñu ngi ci seen biir kiraayal kër. Kooku sifatun xarajat maxrajal xaalib fala mafhuma laha. Nee na fil xaalib moom rek a tax bintu zawja ñaare yaay ja day sëy si andiwaale ko mu yaroo ci kër gi. Kon li mu naan seen doomi jabar yi nekk ci seen kiiraay, duñ ci déggee ne aha, su fekkoon ni nag feneen la yaroo fu dul kër jëkkër yaay ji, kon du ko araam. Déedéet, kenn du dégg boobu mafhum kat amut. Waaw, ndax lii dafa faral a am ñu wax ko rek, comme ni ñu wax ci fi saaimati naam, kookoot nee ñu wër jur gépp jur guy wëtt asaka war na ca. Am mazhab yoo xam ne ba léegi dañu ne kon jur guy wëtt la wax, amma jur gu ñu yar di ko xont ci kër gi, kooku asaka waru ca. Mazhabu ulama la, ay mazahib yu wax loolu. Waaye ba tey ñenn ñi ko mazhab Malik la. Boobu sifaat nee na sifatun xarajat maxrajal xaalib fala mafhuma la. Ak jur kay li ci doon ëpp mooy sànni ca àll ba rek, loo ci ëpp, waaye du mën a dem nag ba fiig du xëy wëtt rek asaka du ca war. Fa huwa xilaafun. Comme fii itam bintu zawji rabiba allati fi xujurikum, fa yuqaal ak allati laysat fi xujurika ba tey. Min nisaikum, fekk nag muy doomi jigéen yu jóge ci seen jabar, allaati ña nga xam ne daxaltum bihinna, xaraf ngeen ak ñoom, moo booba la door a xaraam. Fa in lam takunu daxaltum bihinna, su ngeen nekkul xaraf ak yaay, xanaa takk rek bu ñu yemale foofa la. Fala junaaxa aleykum, kon bakkaar amut ci yéen pour bu ngeen bëggee takk doom ja. Wuute naag bu fekkoon doom ji nga jëkk a takk moom de. Wal aqdu ala al ummi tuxarrimu al bint wa in lam yakun misaasun. Wa xalaayilu abnaikum, araam na itam seen ay jabari doom yu góor, alladina doom yi nga xam ne min aslaabikum, mu ngi jóge ci yéen, yéen a leen jur. Arab moom wala du sulb la wax, bu doon wolof danaan moo ko jur ci geñoom, noonu la ñuy wax a ñoom. Maanaam alladina min aslaabikum, mafhumam mooy zawjatu mutabanna, doom ju ñu def sama doom def ko sa doom, ni ñu daan def ca bu jëkk, comme ni yonent bi defoon Zayd ibnu Xaarisa, ñu ba ñu di ko wax Zayd ibnu Muhammad. Loolu tabanni rek la. Kooku sunna bu jëkk la woon ci la jëkk lislaam, doxalin bi lislaam dikkee moo ko jeexal. Mu ni ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Moo tax nag ki jabaram araam mooy ki nga jur, waxuñu ki nga xam ne tabanni la. Looloo taxoon yonent ba alayhi salaatu wassalaam takk Zeynabu bint Jahsh mi nga xam ne moo doon doomu bàjjanam te mu mayoon ko Zayd ibnu Xaarisa, te nangulul Zayd daal, xeeb na ko. La ca mujj Zayd da ko fase, gone ga yonent bi jël ko. Ba ci suuratul Ahzaab ya ca jóge yépp foofu la dëkk ci ay xisaam ak. Wa an tajma'u, ak ngeen di dajale baynal uxtayni, diggante yaari bokk yu jigéen benn yoon, moo xam nag ci nasab la wala ci radaa la, dégg nga, moo xamit ci sëy la wala ci moomeel la. Sunna nag moo leeral loolu. Laaj nañu ko Usmaan ibnu Affaan, Yàlla bi muy wax jabar yu araam yi ne wa an tajma'u bayna al uxtayni, Yàlla xaraamal na ngeen di boole ñaari uxt ci sëy. Ñu laaj ko nag, waaw, ñaari jëbeer nag yoo xam ni dañooy ñaari uxt, waaye duñu jabar, njaam moomeel la, ndax kooku dana dagan ci Sang bi ñaari jébéer yooyu yëpp muy taara woo leen, maanaam mu def leen te sari, nee ñu mu doon gagam, mu ni axallathuma aayatun wa xarramathuma aaya. Xawma lu ma ciy wax ndax dafa am aaya bu leen daganal, am aaya bu leen xaraamal. Bi leen daganal mooy bi ni wa ma malakat aymaanukum, lu ngeen moom ci jëbeer dagan na ci yéen. Ah, loola nag mën nay kenn, mën nay ñaar ñu bokk ndey ak baay. Kon dafa mel ne jooja aaya daganal na ko. Jii nag ni wa an tajma'u bayna al uxtayn, araam na ngeen di dajale ñaari uxt. Mo joojoot dafa mel ni dani su yeboo gor lañu, su yeboo jaam lañu. Moo loolu moo taxoon Usmaan ni ah xamul lu mu ciy wax, ndax am na aaya ju ko daganal, am aaya ju ko tere. Waaw, ulamaa yi nag dal nañuy def taqyid, maanaam def nañu taxsiis li nga xam ni mooy maa malakat aymaanukum, xayd ba mooy na fekk ñu bañ a doon ñaari uxt. Lu tax ñu def ko? Li anna al asla fi l bud'i al xurma, lu doon cosaan ci payum jigéen mooy mu araam góor ba bala lëf di dikk daganal ko, loolaa ci doon cosaan. Kon su lënt naree am nañu dellu ci cosaan. Amma jabar moom ku ne xam na ni ci place bi nu nekk ci mawduu jigéen ñi araam lañu doon lim. Kon suñu dugalee ngeen boole yaari mbokk, zaahiru wax ji day mel na ci sëy bi moom kenn du war a sikki sàkk ko ci sëy. Amma sikki sàkk ko ci bu ñu doon ay moomeel nag, an tajma'u bayna al uxtayni fi ci sëy tax xilaaf ba daal di nekk fële. Bayna al uxtayni illa ma qad salaf, lu dul la paase woon te lislaam dikkal dindi ko. Inna Allaha kaana gafuran rahiman, kon Yàlla nekk na baalekat ci la paase woon la jëkk tere, te tere dikk dindi ko, Yàlla baale na la, rahiman ku yërëme la. Wal muxsanaatu, ak it ay jigéen ji nga xam ni dañu nekk ci seen sëy, minan nisaa i ciy jigéen, kokoot araam na jéema kile fekk tàqali ko wuñu jëkkër yu jëkk, waaye jabari jaamur xaraam na, kenn du ko takk. Illaa ma malakat aymaanukum, lu dul loo xam ni yéena ko moom ci ay jëbeer ci njàppeel, fekk na amoon na jëkkër ci yéefar ja, waaye nga jàpp ko léegi ci xare yi mu nekk jaam. Kon kay laablu ci jëkkër ju jëkk ja listibra rek mooy war, waaye moom day daal di dagan bu xasee dugg moomeel. Sëy bu jëkk boobee sabiyu bi moo dagg buum ga, desul lu dul ak idda ju ndaw ji ñu wax listibra. Kitaaballahi aleykum, Yàlla bind na loolu teg ci yéen. Masdar la, kataballahu zalika kitaaban aleykum, maanaam faratab Yàlla bu mu dogalal boppam ci yéen la. Wa uxilla lakum, wa axalla lakum, Yàlla daganalal na leen nag maa waraa zalika, lu ne ci gannaaw yooyu mu leen limal ci yu ñu araamal ci jigéen, te mooy bépp jigéenati bu ñu tuddul, kooku Yàlla daganal na ci yéen. An tabtaxu, ngeen di leen sàkku, bi amwaalikum, ci seeni alal ci wàllu can, muxsiniina, maanaam ngeen di way sëy ak ñoom, ci mutazawijin, xayra musaafixiina, du jegéeni ñuy njaaloo ak ñoom, sifaax mooy njaaloo. Fa mastamtaatum, lu ngeen xeewoo, lu ngeen xeewloo bi ci moom, minhunna, ci ñoom ñu ngeen takkoon, gannaaw lu boo ca boo joteeg moom, fa aatuhunna, na ngeen leen jox ujoorahunna, seeni can ba mu mat, ndax joteeg jigéen moo ko lewalal canam. Ama tàqalikoo la jëkk jote, kooku genn wàllu can rek la ko moomal, ndegam tuddoon nañu can. Su fekkee jot nikaaxu tafwid la woon boo xam ni ràññi can gi nangam la amu ca woon ba ñuy maye, te it tàqalikoo nañu la jëkk jote, kooku dara du ca war. Faridatan, mu nekk lu Yàlla farataal. Wala junaaha aleykum, Amu leen benn bàkkaar fii ma taraadaytum bihi, ci loo xam ne yéen a ci jubóog seeni jabar, min baadi faridati, ci gannaaw farida ba. Moo xam da ngeen a d'accord ci ndaw si moom faf jéggale can ga, mbaa am ca lu mu bàyyi da ci gannaaw bi ñu ko dogalee ba mu lew ko, way laa waa ji ci boppam moom moo yokk can ci coobareem. Wala junaha aleykum fi ma taraadaytum bihi, ci la nga xam ne yéen a ca bokk d'accord, min baadil farida. Inna Allaha kaana aliman xakiman, Yàlla ku xam la, ku xerañ la. Wa man lam yastati minkum tawlan, koo xam ni mënu la am can gu mu takkee, an yankixa al muxsanaat, mu mën a denc gor yu jigéen yi. Foofu muxsanaat, foofu ñu firee ko xaraa'ir, moo tax ñuy wax koo xam ne dafa amul ci can lu jot li gor yu jigéen di laaj, ndax ci aada jëbéer yi ñooy gën a yomb ay can, waaye gor yi dañuy seer, canu benn gor mën na car ay jëbéer. Nee na koo xam ne nag koom-koomam àggul ci mën a am canu gor, kooku fa mimma malakat aymaanukum, kon na takk ci li ngeen moom, na dem ci jëbeeru moroomu jullitam, waxaaleeg moom can, mu wax ko can ki. Loolu nag du bokkee jënd, dafa dem takk rek jëbeeru jullit, mu takk ko comme jabar. Loolu nag gënalul sharia, sib na ko lool, daganalu ko ludul inda darura, bi waa ji mënul bañ a sëy, te it mënul a am lu mu cane gor, comme ni ko laay ji fésale ci zalika liman xashiya al anata minkum. Min fatayaatikum al muminaat, ci seen jëbeer yi nga xam ne jullit lañu. Amma jëbeer bu dul jullit moom dagalu la takk mukk abadan. Jëbeer bu dul jullit kooku daganul takk, xanaa nga moom ko moom. Wallahu aalamu bi imaanikum, Yàlla ne moo xam seen ngëm, moo xam seen ngëm. Fankixuhunna, na ngeen leen takk, denc leen leen bi idni ahlihinna, ci ndigalal seeni sang. Aywa, baadukum min baadin, ñenn ci yéen ci ñenn la ñuy jóge. Kon su nit ki néewee doole ba xam ne takk jibéer ko dese te munu ko bañ def, bu mu ca am lu muy istinkaaf, ah, na ko def rek, ndax it nit nit rek la, du dëgg. Kon bu fekkee ne xadd ba dikk na kay, jaratul bañ. Baadukum min baad. Fankixuhunna bi idni ahlihin, na ngeen leen denc ci ndigalal seeni sang. Wa aatuhunna ujurahunna bil maaruf, te na ngeen leen jox seeni can ci anam gu rafet, min gayri matlin wala naqs. Du jegee ni nga di ko tey ëllëg ca joxe ga, du jegee ni nga di ko wàññi ca ba nga ko koy jox. Muxsanaatin, ñu nekk nag ñu fegu, ñu maandu, ñoŋal seen bopp, xayra musaafixaatin, duñu ay jaalookat yu jigéen. Jébéer yi bañ koy wax ñoom it nañu muxsanaat afifaat, xayra musaafihaat wala muttaxidaati axdaan. Maanaa sifaax mooy jaaloolu borom ni fàng fàngaaral. Wala muttaxidaati axdaan, du jégée ni ñu wutit ay xariti sekkare yoo xam ni li ñuy wax ay far yoo xam ni da ko def faram ci sekkare. Nee na looloot waxul loolu. Fa ida uxsinna, su fekkee dañoo ixsaan ci maanaa sëy, ñoom jëbeer yi bu ñu sëyee, boo xam ni sëy nañu, fa in atayna bi faaxisatin, bu ñu defatee ñaawteefu njaaloo, fa alayhinna, war na ci ñoom rek nisfu ma alal muxsanaati min al azab, genn wàllu li war gor yu jigéen ci géttanu njaaloo, te mooy 50 yar. Waaw, fa in lam yuxsanna nag, suñu sëyagul nag, bu jaaloo ndax caw da ko waragul? Ah kay, waaye dañuy xam ni même bi mu demee ba sëy du tax muy muxsan ci ixsaanu gor gay tax su njaaloo ñu rey ko. Kooku jëbéer moom même bu sëyee duñu ko rey ci njaaloo. Looloo tax mu nas alal mutawaham, Lu ñu naroon a tawahum loola la nassal. Suñu demee ba seen yoot, bu ñu jaaloo genn wàllu lu war gor su jigéen su jaaloo rek moo ko war. Zalika loolu ñu wax ci takk gor, takk jëbeer ñu daganalal ko gor su néew doole. Kooku mu ngi nekk, mu ngi dagan ñeel liman xashiyal anata minkum, ñeel ku ragal a jaaloo bu sëyul ci yéen, kooku rek lañu ko may. Wa an tasbiru, seen muñ gu ngeen muñoon bañ a sëy ak jëbeer te bañ a moy, loolu xayrun lakum, moo gën ci yéen. Muñ goo xam ni nit ki dana ko mën a wiyaale du njaaloo, te muñ nag it bañ a takk jëbeer, loolu moo gën takk jëbeer, ndax mazalla ga cay dikk mooy mën na sabab doomi jullit joo xam ni baay bi gor la, te moom ñu di ko jaamuloo fi kanamu baay ba. Loolu manqué darajey jullit la lool, ba tax na loolu lislaam ñaawlu na ko. Su mënee bañ a am daal du dagan. Moo tax mu ne seenu muñ bañ a takk jëbeer moo gën bala seen doom yi nekk ay jaam te yéen ngeen di doon gor. Wa an tasbiru xayrun lakum, moo gën ci yéen. Wallahu xafurun rahim, ku leen yërëm la, ku leen jéggal la. Yërmande ji moo tax mu yaatal ko, su pexe ñàkkee nga def. Ndax itam su fekkoon ne tere nañ ko fàww te mënatul ñàkkit mu gën a bon. Yuridu llahu li yubayina lakum, Yàlla dafa leen bëgg a leeralal sharaa'iu diineem yépp ak li nga xam ne mooy seen masaalixul umuur yépp. Wa yahdiyakum, daf leen a bëgg a gindi, tegtal leen sunana alladina min qablikum, ay yooni ña nga xam ne jëkkoon nañu leen fi ci nit ñi, min al ambiyaai, dégg nga, fi taxlil ak tahrim, daganal ak xaraamale. Nee na yooni ña leen fi jëkkoon ci yonent Yàlla yi la leen bëgg a biralal, ngeen jaare yooya yoon. Wa yatuuba aleykum, te daf leen a bëgg a nangul tuub itam. Wallahu, Yàlla, alimun, ku xam la, ji xam na leen, xakimun, ku xereñ la ci li mu leen doxalal ci ay atte. Wallahu an yatuuba aleykum, Yàlla dafa bëgg nangul leen tuub. Baamtu na ko nde loolu waxoon na ko, waaye nag da koo bëgg a jokkaleeg beneen muqaabilam, te mooy Yàlla dafa leen a bëgg a nangul tuub wuy wuuteeg li leen yéefar bëggal. Moo tax mu baamu ko. Fekkoon na mu ni wa yatuuba aleykum, waaye mu dellu baamu ko ndax ataf ca wa yuridu alladina yattabiuna shahawaat, gaa ñi nga xam ne seeni bànneex rek la ñu topp, te mooy yahood ak nasaar ak wala majuus wala sax jaalookat yi, zunaat yi, ñi nga xam ne dañoo topp seen baax, ñoom lu ñu bëgg, an tamiloo, ngeen jéng yi ànd ak ñoom, maylan aziman, jéng gu mag, bañ a jaar ci dëgg. Kon ñoom seen bëgg safaanoonte naag la leen Yàlla bëggal. Yuridullahu, Yàlla dafa namm ba tey, yuridullahu bari na fi de, dalla ala itinaa illahi bil muminin. Yuridullahu, Yàlla dafa leen bëgg, dafa bëgg an yuxafifa ankum, mu woyofalal leen, jàpp ndalal leen attey sharia. Ndax wa xuliqa al insaanu daifan, nit dañu ko bind mu nekk ku faiblesse, koo xam ne mënu la muñ bàyyi jigéen ñi ak bànneex yi. Moo tax Yàlla may ko ruxsay, daganalal ko ca loo xam ne war na ko mën arrangé ci ku nam koo xam ne yaqifu inda xaddi sharia. Kon nag xuduudu sharia ku mu doyul, kooku lëf la lu nekk fi daaxilil anf, waaye du jéggee ni ñàkk a arrangé gu sharia ñàkk a arrangé nafsu doomu aadama. Yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu, bu leen di lekk, amwaalakum, seen alal, baynakum, ci seen diggante, bil baatili, ci lu xaraam, moo xam ger ci àtte la, lu araam ci sharia, wala sàcc ak fëkk ak naxtaan ak njublang nit alalam, yu xeetu yépp baatil la yor. Kon baatil bi moo gën a umoom bu doon riba rek, kon riba dong doonu li mooy baatil. Gépp anam, alal ju ñu jël ci lu dul anamam ga sharia daganal rek, aklu maali bil baatil. Walaw min jihati aklu bi diin, nit koo xam ne sa daraja nga yore di ko lekke alal te jublu ko. Illa an takoona, lu dul bu nekkee, bu xewee tijaaratun, ab commerce, Boo xam ne da ngeen koy jokkalante di ca wut ngañaay, an taraadin minkum, mu jóge ci seenug d'accord, li ngeen ci jëf jaral na ko, jaral na kee, jaral kee, ci anam goo xam sariya daganal na ko, kon mën ngeen koo lekk lu ngañaay la neex neex. Soo jaayee benn gañ ca 10, te teewul yow benn riba dugaloo ko ci kat, dafa la neex neex ki ngay jëndeel, kooku day googu gañ moom terewuñu ko. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, te mooy ngeen di tebbi ci loo xam ni mooy andi ak alkandeem, moo xam luy tax mu alku ci àddina zahiran ci loxol sharia wala fil axirati bil iqaab. Inna Allaha, wër na ne Yàlla kat, kaana bikum rahiman, naka jekk dafa doonoon ku leen yërëm. Kaana wa kaana daaha lam yazal kathira, kallaahu kaana aaliman qadira. Kaana allahu moom naka jekk dafa nekkoon la. Du jeegee ni xudoosu fi'l. Am na ñoo xam ne daanaka jege nañu ilhaad ci ay étudiant arab yu jóge woon ci réewi arab, ñuy woyofal mbirum julli naan boo gisee bu jëkk, ñu daan ci tàggat nit ñi, boo nit ñi dañoo civilisé gul, jóge ci badaawa jaahiliya, dégg nga, njëlbeenu lislaam, ñu di leen ko yare ba seeni bakkan nooy, seeni jëmm civilisé, ne ndax dégg ngeen Yàlla dafa ni inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawqutan. Julli doonoon na bu jëkk, doonoon farata ju ñu sàkkali waxtu ci jullit ñi. Seetoon niñ ko firee. Kaanat, nee na fiilu madda munqati, doonoon na. Nee na loolu joxewul ni kon ba tey noonu la julli ware toujours waxtu wu ne ñu di ko def. Dégg nga loolu, doomu jullit bu dee xalaat loolu, lu dox diggam ak ilhaad? Man leen cey ngal la ñoom. Kon nu ñuy jàngee wa kaana allahu gafuran rahiman? Kon maanaahu boog ci kaw googu anam, Yàlla bu jëkk da daan jéggale yërëme, waaye léegi jéggale yërëme bana ko bu yàgg, kon fu bindeef yi jëm? Ndax loolu mën nañu ko dégg. Su fekkee kaana jooju moom bàyyi nañu ko mu nekk Yàlla naka jekk nangam. Waaw, inna salaata kaanat alal muminina teewoon ñu ko ba moom it muy noonu rek. Mal farqu bayna al kaanatayni? Wa man yafal zalika, ku def loolu nag ñuy tere, udwaanan, ngiru dëng jéggi li nga xam ne mooy udwaan min ada yaadoo, jéggi na ci cosaan. Jéggi sa àq fa mu war a yem ba dugg ci sa àqu moroom, udwaan la, mooy zulm. Naka noonu jéggi lu dagan ba dugg ci lu xaraam, udwaan la. Wa zulman, ak tooñ da ko feddalee udwaan. Kooku fa sawfa nuslihi, dana nu ko tabbal naaran, safara, ëllëg mu di ca lakk. Wa kaana, nekk na zalika, loolu bugal googu, yasiran, luy jàpp ni alallahi, ci Yàlla, du dara ci moom, defu ko muy dara ci ka ko yelloo. In tajtanibu, su ngeen wattandikoo, kabaira ma tunhawna anhu, yu garaaw yi ci yi ñu leen di tere. Kabair yi mooy xaddam, danañu ci wuute sax. Am na ñu ni mooy bépp bàkkaar boo xam ni sariya tëral na ca xadd, kabira la. Wala boo xam ni tëkkoo na ca rey, ni ki njaaloog sàcc ak yu demee noonu, wala dog ni ki sàcc, dégg nga. Ibnu Abbas nee na kabair daal boo koy seet te di ko lëm, daanaka mën na dem sax ba jege 700 ci ay xeet. Waaw, maanaam kon ala kulli xaalin nu firee ko mooy bàkkaar yi gën a garaaw daal. Su ngeen ko defee rek, nu kaffir ankum, nu kafaara leen, jéggal leen, sayyi'aatikum, seeni ñaawteef yi nga xam ni mooy yu ndaw yi yeggul ci kabair. Kooku moom tuub kabair rek mooy tax ñu daldi ko faf baale. Kon boom saxaa'ir yi te mooy sayyi'aat yooyu, mënees na ko sariya, Yàlla dana ko jéggale ci lu dul borom jot koo tuub, fépp tuub na yu garaaw yi. Kon nag in tajtanibu, jawaab ja rek, nukaffir ankum. Bu lii amee fokk lii am. Teet yu mag bu amee rek, yu ndaw yi Yàlla effacé ko. Wa nudxilkum, te nu dugal leen it, mudxalan kariman, duggukaay bu tedd mooy aljanna. Wala tatamannaw, bu leen di mébét, maa faddala allahu bihi baadakum ala baad, lu Yàlla gënale ñenn ci yéen ñu gañee ko ñenn ña ci anam gumu, bu leen ko di mébét, mébét gu yegg ci añaanante, waaw, ak bañante, bu leen ko def. Ndax ñee njëlbeen gi aayut, waaye su yàggee ba soppi ko kañaan, ma ngay daldi aay si. Su jooxee def tooñ, mu yées fa. Te lépp mën na, cosaan gi mën nay ñee. Wala tatamannaw, bu leen mébét, Ma faddala allahu bihi baadakum ala baad, ni nga xam ne Yàlla moo ko gàññeele ñenn ci yéen ci ñenn, moo xam ci àdduna la ni ki wërsëg ak yooyu, wala ci diine la ni ki xam-xam ak daraja ak yeneen yu Yàlla maye. Li Yàlla yu addiya ila taxaasudi wa tabaaxud, ndax mu bañ a àgg ci añaananteeg meren bañante. Li rijaali ñeel na ñuy góor ci yéen nasibun ab cër yool, mimma kasaboo ci lañu fàggu ci ay jëf yu baax ci jihaad ak lu dul jihaad. Wali nisaa yi jigéen ñeet ñeel na leen nasibun cër mimma kasab na ci lañu fàggu ci topp seeni jëkkër ak wattu seeni kanam ak ñoŋ li war ci ñoom daal. Nee ñu sababu wàccee loolu sunu yaay Ummu Salama radiallahu anha moo ni woon laytanaa kunna rijalan fa jahadna wa kaana lana mislu ajri rijal. Ay neexoon nu doonoon ay góor di jihaad ba am yool yu toll na yi góor ñi am. Nee na loolu sabab la ci nuzoolu laay ji ni góor nag am nañu yoolu lañu fàggu, waaye jigéen it am na yoolu la mu fàggu. Ku nekk la nga ne mën nga caa fàggu yoolu jihaad. Wasalullaha min fadli, ñaan leen Yàlla ci ngëneelam mu jox leen, lépp moo ko yor. Kooku nag góor ak jigéen a ci yem. Lu ngeen aajo laaj leen ko, yu'tikum mu jox leen. Inna Allaha kaana bi kulli shay'in aliman, Yàlla nekk na ku xam lépp. Te kon nag fa ngëneel war a nekk Yàlla moo ko xam, dana ko fa def. Wali kullin ja'alna mawaliya, kenn ku ne ci góor ak jigéen defal nanu ko ñu ko méngoo ci ay bokkam ya nga xam ni ñoo ko war a donn, ñuy donn ñu di leen jox mimma tarakal walidaani wal aqrabuun, ci la way jur yi bàyyi ci alal ak mbokki jege ñaale ya. Dégg nga, walladina ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne aqadat dafa façonte ay maanukum seeni giñoo ci lu dulug mbokk, bi maana al qasam aw bil yadi, te mooy xulafaa yi nga xam ne aahadtumuhum fi ljahiliya ala nusrati ci ndimmal wal irsi ak dona. Dégg nga, li nga xam ne nag seeni ngiñ dafa façonte woon ñooñu, fa aatoohum na ngeen leen jox nasibahum seen wàll ci ndono, te mooy sudus booba. Dégg nga, inna Allaha ndax Yàlla kaana nekk na shahidan di ko seede ala shay'in. Loolu kon man suux la, gannaaw bi aaye ndono wàccee moom yeneeni cër yi ñu defoon ci alal yépp dañ na, benn warteef amatul. Alal kay warteefam mooy fay bor jàmbur, génnee asaka. Dégg nga, gannaaw ga warteef ba mooy bi boroom dee ay awliya om dikk ñu sédde leen ko ci anam gi sharia. Waaye beneen nag lu ñu fay doxal ci yi ñu daan doxal yooyu yépp dañ na. Kon lii moom bokk ci ay yi nga xam ne man suux la. Ladina aqadat aymanukum fa aatuhum nasibahum, te mooy sudus ba ñu daan jox, nee na kooku amatul. Arrijaalu góor ñi qawwaamuuna, maanaam ñu war a yilif lañu, war a forcé ci jaarale ci yoon, alal nisaa ci jigéen ñi. Dégg nga, ñu di leen yar, di jàpp ci seen loxo, di leen tere lu dul noona, di leen sant lu baax. Ci lan? Bis bi ma ci sababu li nga xam ne yaari yëf. Benn bi bi ma faddala allahu baadahum ala baad, li nga xam ne Yàlla moo ko gënale ñenn ci mbindeefam yi di góor, moo ca gënal ñenn ñiy jigéen. Maanaam Yàlla moo gënal góor ci jigéen ñi, ñoo di ëpp xam-xam, ëpp xel, ëpp kilifteef ak yeneen. Ak bu ñaareel baat, wa bi ma anfaqu min amwalihim, ci la ñuy dépassé ci yanaa góor mooy yor dépasse kër. Yooyu nag du dëgg. Ah, lu ci ne dafa war a am àq ci wilaaya gi, ngañaay gi ko Yàlla defal góor gañee ko jigéen, gën koo xam, ëpp ko sagoo xel, ëpp ko doole, war na am cër. Naka noonu dépassé gi ñuy dépassé seen alal, lu jabar ji woom wooma góor gi xëy jox ko dépasse, looloot war na am lu mu may góor gi ci àq ju jigéen ji amut. Fa saalixaatu kon jigéen ña baax, qaanitaatun ñuy nangoo topp lañu seeni jëkkër, xaafizaatun lil xaybi ñuy wattu lañu seen fàddu jëkkër ci lu dul noonu, fi xaybati aswaajihin ñuy wattu seen bopp lañu ci bu fi seeni jëkkër newul. Bi ma xafida allahu ci wattu gi Yàlla wattu leen fa mu leen ko dénke. Wallaati jigéen ñi nga xam ne taxaafoona da ngeen di jàq nushusahunna seenu fay seen jëkkër, jabar yi nga xam ne da ngeen di jàq ñu mooy seen ndigal, dootuñu leen nangoo nooyal. Kooku am na yetti étape yoo xam ne moom ji lañu leen sant, doo ci jàll lenn fileeg loola mën na jëriñ. Su loola mënul jëriñ nga ba ca sës sës fa.
Kon it bul jéggi ba fa sës di dem ba gën sore. Ñett yi mooy faiduhunna, na ngeen leen waar, ragal loo leen mbugalu Yàlla. Ah, lii nga def de xam nga ni araam na, daganu la jëme ci sa borom kër, nangam ak i nangam, waara waara waar. Su jariñee kay la dul waar daganul. Waxjuruhunna, gàddaay leen leen ci tëdd, fil madaaji, ci tëddukaay, beral leen leen, bañ a jubooti ñoom, mel na amatoo ci soxla su fekkee waar gi jëriñul. Waaye looloot du tëb tëb nga war koo def nag te jëkkuloo waar ba xam dana jëriñam def. Gàddaay ci tëddukaay, ndax loolu ci yenn tàng, dana mën a tar ci jigéen taraay bu remplacer sax dóor ci ñenn, ci yenn xaalaat. Mooy lan? Bi nga ko jigéen la ko gisal boppam, dafa jàpp ni jëkkër aajo na ko aajo goo xam ni bu réyoon fi moom, réew fi moom itam du ko mën a ñàkk. Kon moom yëg boppam googu mën na tax defe ni kenn mënu koo ñàkk, kenn mënu ko muñ, mën na andi ci moom jikko. Ba tax na kon garabu loolu mooy su fekkee góor wan na ko fullay, wan ko ni ko mën naa la sax bañ gis, faale wu ma la. Kon li jigéen yënkoon gënoon koo naw, ndeke amul njarte. Su ko defee foofa day daal di yëg ak gécc, yëg ni ndeke moom ku woyof la te xamu ko woon. Ndax na woon na ni, def woon na ni bakkanu góor moos, aywa, jëmmam ji jaral na ko lu ne ci àddina, ndeke yoo mën na ma ñàkk, jaralu ma dara. Kooku dana ko daal di tax a lambax fi saas. Kooku mën na jëriñ ci yenn état yi ak ñenn ñi loo xam ni sax dootu aajo dóor. Bu loolu jëriñee, bu jëriñul léegi nag, wadribuhunna, dóor leen leen, dóor yoo xam ni yu jaadu lay doon, doonul dóor juy tax deret di nàcc di tuuru wala yax di damm, loolu kenn waxu ko. Yett yooyu nag, lu ci jëriñul ñu mën a jaar na ca la ca des. Yooyu yépp ba ñu foogee ni dana jëriñ. Ama bu la wóoroon ni même dóor danga koy rey waaye du tax li nga bëgg am, kon dóor yi daganatul. Ndax dóor yi wasiila la woon rek pour mu mën a topp sa ndigal. Wal wasilatu ida lam yatarattab alayha al maqsuud lam tushra. Wasiila bu mu su fekkee maqsuud ba du tax mu am, kenn yoonalatu ko. Kon dóor ku ñuy dóor pour mu jubbantiku, su la wóoroon ne du ko tax a jubbantiku, yoon daganatul dóor yi, li annahu laysa illa min jinsi taazibil xayawaan, te loolu nag xaraam. Waaw, bu fekkee dóor yi du jëriñ dara, dóor gi mu ngi bokk min qabili taazibil xayawaan, te loolu umuman dañ ko tere. Waaye fa in ataanakum, bu ñu leen toppee ci la ngeen bëggoon, bàyyi ndëng tega, fala tabxu, bu leen sàkkooti, alayhinna, ci ñoom, sabilan, yoon wu jëm ci di leen dóor. Denc sa mer nag ni waaw, moo jóge na ci waaye bàyyi rek, maa ngi rëbb anam gu ma ko duma ndax dama koo mere. Loolu it mën na doon ci yenn jikko yi, ci yenn xaal yi, ci yenn góor yi, waaye loolu Yàlla dara lëntu ko de. Inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Yàlla dafa xam jaam yi, moo tax loolu du tee mu luqati ko de. Ndax am na ci ñenn, bare na jikko ju newul ci yow, waaye ma ngi ci sa moroom. Am na ñoo xam ne bu ñu xasee mer feeg fajuñu ko, duñu am jàmm. Loolu nag Yàlla yëg na ko, tere na ne fala tabxu alayhinna sabilan in ataanakum. Inna Allaha, ndax Yàlla, kaana, nekk na, aliyan, di ko kawe, kabiran, di ko mag. Kon wattandiku leen mu bugal leen ci su ngeen tooñee jigéen ñooñu nga xam ni dëng ga ñu ne woon bàyyi nañu ko, tuub ko. Wa in xiftum, su ngeen jàqee, shiqaaqa baynihima, wuute gu nekk diggante jëkkër ak jabaram, fab'asu, yebal leen ci ñoom, ci seen d'accord, xakaman, attekat, rajul, waajoo xam ne day doon xelam mat te mu maandu te xam diggante waajeeg soxnaam la fa war xew. Kon fokk jege ñaale lay doon. Aywa, kon na ngeen ca wut benn attekat min ahlihi, ku bokk ci bokki waa ji, wa hakaman, ak beneen attekat ku mel na kooka, min ahliha, ku bokk ci bokki ndaw si, ñu bokk diisoo ci mbir mi, seet jéem leen a defare anam gu ne, pexe mu ne ñu génnee ko, wax ba juboo ca. Loolu lu bare mën na indi déggoo diggante góor gi ak jabaram jooju. Moo tax kooku nag ñu santaane ko. Su ko defee jëkkër ji wax xakamam ni ko, moom loo ci gis rek mbir mi yegg na foo xam ne loo yaakaar ni moo ci gën, am nga ca sañ-sañ. Aywa, ndaw seet wax lu mel noonu. Su ko defee ñu góorgóorlu nag wut a defar, def seen lijtihaad nu ñu mën. Su ko defee ka tooñ ñu ni ko diw, xam nga lii yaa tooñ, lii génn ci. Wala ñu dem ba xam ne séenootuñ ca baax, Bu ñu nee tas nanu ko rek, yoon tas na ko. Am na ci saxaaba yi, xaw ma ci Omar Ibnu Xattaab la, xaw ma, waa joo xam ne dafa béeféeroon teeg jabar ja ba mbir ma jafe lool, jafe lool, anam gu ne bokk yi jaaxle. Kooku digal leen ñaari xakam ya ñu wuti ko nag. Defe naa Umar daal ni leen xam ngeen na lu mu doon, lu leen tax ñu andi leen, ñu ne waaw, mu ni seet leen diggante bi, su ngeen gisee ni defar gi moo gën, defar leen, su ngeen gisee ni tas gee gën, tas leen ko. Waa ja jëkkër ja ni ko amal firaaqu fala, waaw, defar de moom d'accord naa ci, waaye tàqale ko duma ci. Omar ni ko kàcc nga de, bala nga fii jóg danga nangu, dégg nga, usliha aw furriqa, moo xam defar nañ ko la, bala nga fii poussé danga ni d'accord naa, da nga dag li Yàlla santaane, da nga ni d'accord, nara dal ci kawam de, ni ko da nga wane ni d'accord nga ci lu ñu seet, loolu Yàllaa leen ko sédde, séddeewu leen ko. Kon lu ñu seet ba ni moomay def, am nañ ci droit def. Bala nga fiy jóge da nga d'accord ci loolu, waaye da ca am pexe. Su ko defee, ndax Yàlla ñoom la jox àtte bi, dafa ni in yurida islaahan, ñoom ñaar ñooñu bu ñu bëggee defar, seet ni defara ci gën, yuwaffiqillaahu baynahuma, Yàlla dana jubale seen diggante, inshaa, bu ko neexee. Dégg nga, bu ñu seetee ni mbir mi day yaakaaruñ ci baax, tàq léegee gën, mën nañu ni tas nanu ko te yoon da cay d'accord. Loolee nag la waaja ni woon amal firaaqu falaa. Omar ni ko fen nga, bala nga fiy jógee waat naa ni dana nangu laka aw alay, doo sañ a bañ. Inna Allaha kaana aliman xabiran, Yàlla nekk na ku xam lépp, te itam ku xam baatini mbir yi ni mu xamee zawahir yi. Xam xubru bil ashyaa mooy xam bawaatin yi. Waabudullaha, jaamu leen Yàlla, wéetal leen ko, wala tushriku bi shay'in, bu leen bokkaaleeg moom dara dara. Wa bil walidayni ihsaanan, maanaam ahsinu bil walidayni ihsaanan, mafoolu mutlaq mu remplacé feelam. Na ngeen def yëf yu rafet ci yaari wayjur. Birran wa liina janib, ka qawlihi fi lisra'i, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dulli min arrahma. Wa bi dil qurba, na ngeen def lu rafet ci seen mbokki jege ñaale, wal yataama ak ay njirim yi, wal masaakin ak miskin yi, lu ñu aajo ci rifq ak ndimmal, wal jaari dil qurba ak dëkkaale ji boroomu jege ñaale, dafa laa jege ci dëkkaale gi, wala sax dafa caa boole jege ñu mbokk. Wal jaari junub ak dëkkaale gi sore, moo xam këram a sore sa kër wala askanam day askan wu sore la ci askan. Wa saaxibi ak jànda ak àndaale bil jambi ci boor, mooy comme rafiq fi safar, koy àndal ngeen daje ci wayaasu tukki bi rek, kookoot ku mat a defal ihsaan la. Wala da ngeen a bokk métier di daje ci liggéey rek, ci xeetu métier wu ci ne ak kile dafa cay am loo xam ni ak jiwaar gu aajo sàmm da cay am. Fekk bil janbi côté. Wabni sabil ak kuy musaafir munqati fi safarihi, koo xam ne manqué lu ko jàllale ci alal la, kooko defal leen ko ihsaan. Wa ma malakat aymaanukum, ak loo xam ni moom ngeen moom ci ay jaam, def leen ca ihsaan. Ihsaan ba sunna firi na ko, man jaala allahu axaahu fi yadihi falyat'amhu mimma yat'am wal yaksuhu mimma yastaksi, inna Allaha mallakakum iyaahum walaw shaa la mallakahum iyaakum. Yàlla moo jël seen mbokk teg ci seen loxo, bu ko sooboon ñoo leen di moom. Kon bi leen Yàlla defee ngeen moom leen, li ngeen di lekk na leen ngeen lekk ca loola, bu leen tànn lu neex lekk jox leen lu naqari. Li ngeen di sàngoo, sàng leen ci, bu leen xotti piis bu baax bu rafet xottil ko bu bon, ni jaam rekk la. Inna Allaha la yuhibbu, Yàlla du bëgg, man kaana muxtaalan, ka nekk di ab damukat, ku rëylukat, faxuuran, di damukat ci nit ñi, kooku Yàlla bëggu ko. Alladina, ñi nga xam ne yabxaluuna, dañuy nay ci alal ci la waroon ñu def ko ca, kooku nag làmb na asaka, làmb na fay boru jàmbur, làmb na àqu dundu njaboot ak yu mel noonu, xuquuqul maaliya yëpp. Wa yaamuruuna, te ñuy sant naasa nit ñi bil buxli ci nay, di leen wax téyel sa alal, soo ko joxee da ngay ñàkk, soo toppee nit ñi jox ma jox ma da ngay dem ba toog lu koy nii. Wa yaktumuuna, te ñuy nëbb maa aataahum allahu min fadli, la leen Yàlla jox ci ngëneelam, ci xam-xam ak alal. Te kooku nag bil xusuus yahut ñooma. Nee na lu mu wax ca ñooñu, nee na am nañu tëkku bu tar. Lu tax? Dalilu li mu ni wa aatadna lil kaafirina azaban muhina, xaroo nanu yéefar yi Ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo yooyu ak yu ni mel, mbugal mu leen doyadal. Kon alladina yabxaloona mubtada la, xabaram mooy lu ñu xadaf, ndax lii fi ne da koo tegtale. Dafa mel ni danañ alladina yabxaloona wa yaamuruuna naasa bil buxli lahum waidun shadidun, mooy lan? Atadna lil kafirina azaban muhina. Walladina ñi nga xam ni dañ ko ca ataf, yunfiquuna amwaalahum, dañuy dépensé seeni alal riyaa annaasi, pour njistal nit ñi, du ngir Yàlla kese. Wala yuminuuna billahi wala bil yawmil axir, te duñu gëm Yàlla, duñu gëm bés bu mujj ba, ni ki munaafiqiin yi, dégg nga, ñooñu ataf na leen ca ñoom itam. Ñooñu seytaane la ñu àndal, bi dalili qawlihi wa man yakuni cheytaanu lahu qarinan, képp ku seytaane nekk di àndandoom, fa saa qarinan, ndaw ku bon àndandoo mooy seytaan. Wa maada alayhim, lan moo leen war a tiis ci ñoom, law amanu billahi wal yawmil axiri, su fekkoon dañoo gëmoon Yàlla te gëm bis bu mujj, wa anfaqoo, bu ñu dépassé woon mimma razaqahumullah, mu kon ban lor la leen di indil? Xéewal rek la leen di indil. Lu dëgg. Laa darara fihi istifhaamu linkaari la. Wa maada alayhim, laa darara alayhim law faalu dalik, innama dararu kay fi ma hum alayhi, li ñu ne moo ci la lor gi di dikk. Wa kaana allahu bihim aliman, Yàlla nag ku leen xam la naka jekk te dana leen fay. Inna Allaha laa yadlimu mithqaala zarra, wër na ni Yàlla du tooñ lu toll na fépp sànq leñ wu gën a tuut ci yiw, di ko ca wàññi wala ci ñaawteef di ko ca dolli, loolu Yàlla du ko def. Wa in taku xasanatan, te zarra bu tuut bi bu fekkee lu rafet la ab julit def, ab gëm, aji gëm def ko, yudaifha, Yàlla da koy double ci fay, tàmbalee ci 10 ba ci lu ëpp sax 700 dubal. Wa min annaasi man yu'tawna ujurahum bi gayri xisaab, Yàlla nañ ca bokk. Wa yuti, te ko nit muy jox moom Yàlla, min ladunhu, ci may gu jóge fi moom, min indihi, ànd ak mudaafa, ajran aziman, yool bu mag boo xam ne moom bi xayri xisaab la, jéggi na 700 rek lu ne. Fa kayfa, nan la mbiru, nan la xaalu yéefar, ida jinaa, waxtu wanuy andi, bi shahidin, ci kuy seede, min kulli ummatin, gu bokk ci xeet, te mooy yonent ba ñu yónni woon ci moom, Yàlla andi ko mu seede. Wa jinaa bika, nu andi la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shahidan, nga doon kuy seede, ala haulaai, ci seede Yàlla yooyu doon seede xeede yi, te mooy yonentam ya, ku ne seede xeetam, ñu andi la yow it nga seede leen yonent yooyu. Loolu nag moo yëngaloon xolu yonent bi ba rangooñam wadd. Abdullahi Ibnu Mas'ud nee na yonent ba alayhi salaatu wasalaam dafa ni ma: yaa Abdallahi, iqra alayya alquran. Ne fa qultu lahu: aqra'uhu alayka wa alayka unzil, man maa la koy jàngal te xam ni ci yow la ko Yàlla wàccee. Qaala lii: uridu an asma'ahu min xayr, man it dama koo bëgg a déggee ci weneen lamiñ wudul sama lamiñ. Nee na fabtadatu awwala nisa di jàng, xatta ida balagtu qawlahu taala: fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida. Qaala fa qaala lii: xasbuka ya Abdallah. Fa nadartu fa ida aynaahu tadrifaani dumuu'an. Nee na dama yonent dafa ni ma kaay jàngal ma. Ma ni ko: ah, man na may jànge alquran ci yow, yow mii ko Yàlla wàccee ci yow? Mu ni may kat dama koo bëgg a déggee ci ku dul man. Nee ma tàmbali ci bopp sooratu Nisaa yi di jàng ba ak ci laay ji: fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid. Nan la xaalu yéefar bis bu nu andee yonent ba, yonent bu ne muy seedal aw xeetam yawmal qiyaam. Yow it nu andi la nag, wa ji'na bika ala hawlaay shahid, yow it nu andi la nga doon seede seede yooyu. Waaye loolu garaat bu rëy la, moo yëngal xolu yeneen ba mu jooy. Abdoulaye ne mu ne ma doy na Abdoulaye. Nee na ma xool fekk bët yi di toq rang. Njàng ma yem foofa.